Maaleykum salaam.
Dama làkkatu di wax ni sax may besi.
Waaw.
Benn mara sëriñu Modou Lo la. Damay wax ragaluma ko. Moom moomu ëmbal su ma koy woo ba léegi nangu ma faale. May besi.
Waaw.
Dama amoon jëkkër, après ma divorcé.
Xarit, sama voix boobu doo ko dindi.
Non, dama amoon jëkkër, après ma divorcé.
Te tuuru kooku nga tudd noonu bu mu ñaar xarit, yéen di ngeen ma jaxasee àdduna, barki Alxuraan.
Pardon, dama tiit moo tax, ndax dama koy woo nangu maa jël. Yónnee naa la suñu waxtaan ak transfert Wave bi ma defar, yónnee naa la ko.
Ah, yow yaa ma yónnee woon kaa boobu noonu.
Waaw.
Kaa bu danse la woon kay, ma ne ko te taluma ko woon, maa ngi woon ci yeneen kaa yi.
Sama yaay.
Dëgg la.
Ku ma si mën a dimbali ndax
Kaa bu danse ba moo ma ko yónnee woon, taluma ko woon.
Maa ngi koy woo te barki démb combat bu am gis naa ko stade, moom mu ngi nekk di supporter, gis naa ko stade. Maa ngi koy woo nangu maa jël. Su ngeen ma si mën a dimbale, bu dee moom dina ko gis TikTok mu wuyu ma, ndax balaa samay parents la ci jot, ndax maa ngi bëgg a sori. Xam na boppam bu baax.
Te yow sëriñu Modou Lo rek nga mën a tànn daal, sëriñu Modou Lo rek nga war a mën a jiiñ sa ëmb yow.
Moom la, ndax awma keneen ku ma ko sekkal, ndax moom xam na ko, moom xam na ko bu baax a baax, ndax yàgg nañ. Moom laa ko defal ba mu jox ma xaalis ne ma dama nga jënd xaw ma pilun ju naan deme lañ koy wax xaw ma.
Yow kay xam nga xarit bu ma joomal. Yéen ñii da ngeen a yéen nee naa leen bët ragalu leen, yéen ragalu leen bët, yéen bët leen ragal.
Xalaatuma ko woon. Non, lu ma wan la daf maa dig takk te di takk moo ngi noonu.
Bu la diggee takk, loo koy joxee sa bopp ba mu lay ëmbal?
Fuñ tolloon la maak moom, fuñ tolloon la maak moom. Maa ngi koy woo nangu maa jël. Fan yii damay bàyyi ba 2 heures du matin, 3 heures, ma xam ne mu ngi tëdd ak jabaram, ma woo ko te mu ngi ak jabaram.
Ba pare yow yaa ma yónnee woon kii wu jabaram noonu.
Non, man maa la yónnee. Boo duggee sama WhatsApp di nga gis suñu discute maak moom ak wér bu ma yónnee.
Non, supprimé naa ko parce que man message bu bëree damay def supprimer tout.
Ak écho bu ma def.
Am na keneen ku ma yónnee ay photo ak vidéo copain am, naan ma ma génnee photo yeeg vidéo yi, ma ne ko papa kat.
Ah.
Man yooyu dugguma ci de, ay génnee ay photo jàmbur moom xalaatuma ko sax sama giiru dund.
Dina ma xam ndax yàgg nañ maak moom. Dafa waxoon daf may takk, léegi ma ne mu ne ma mu woo yaay.
Waa yow.
Nee na
Yow nga ne ci waa ji rek nga yem, mais waa ji sañ naa taxaw aussi mu ne moom jurul xale bi parce que xamul ndax ci moom nga yem wala yemoo ci moom.
Parce que Serigne Babacar Sy, si moom rek laa yem, yem ma si keneen. Billahi wallahi taala, ndax moom yàgg na maa topp, kaa ñu génn, kaa ñu génn. Ma ne ko suñu kër duñu génn, ñu dañuy tëju, duñu génn. Première fois boobu la te damaa demoon sama kër nag ñu dañ.
Ok, dégg na la.
Man kay war nangu maa jël.
Ñaata mois grossesse nga am ni?
3 mois.
3 mois.
Oui.
Sa waa kër yëgaguñ ne dangaa ëmb ba sa xàpptaati?
Non.
Ok, ah.
Yëguñu ko.
Ok, dina dégg na la, ma ne ko dégg na la. Foo ko doon fekk moom, këram?
Non, nekk woon kër moom, xam na fa lañ daje, moom xam na ko.
Ah, doo wax comme ça mu mën a xam ne xel non. Ah, ok, kon foofu ngay yem.
Si benn appartement la, moom xam na ko, man foofu.
Nee na ci appartement ngeen doon daje, yow moom sëriñ boobu.
Waaw.
Nee na ci appartement ngeen doon daje, moom nag moo ko wax. Te bu ma yëgoon ne day ñëw tudd tuuru Modou Lo, du ma ko bàyyi mu tudd ko, parce que man bëgguma koy tudd fii tuuru nit. Mais gis nga ko, moom daa ëllëwle, daa ñëw rek ne ma sëriñ Modou Lo, du coup mënatuma rattraper cas bi. Mais en tout cas lii la la tuumaan, lii la la duulal de.
Yónnee naa ko écho bu ma def.
Yónnee na la écho bi, bu yeboo nga xool écho bu dee kii tamit, bu dee daan ngeen gisee, boo ci amul benn lex, am nga ci xàpptaat wala am nga ci benn ŋàll lex.
Ok.
Kii moom ëmb bi am nga ci tànk wala wee wala xàpptaat wala ŋàll lex, am nga loo ci am. Jigéen bu la jiiñee rek ngeen tàmm gisee, am nga ci xàpptaat.
Merci beaucoup, ma investir.
De rien. Yéen it kenn du yéen, kenn rawu leen. Da ngeen bëgg ay nit yu siiw, ay nit ñuy àndal nit ñu siiw. Kii mu ngi ànd ak bés si wéykat la rek, nga dem langal ko ko, te pourtant xam amaanaam dunguru bés rek la. Yow nga dem di ànd ak kooku, foog ne moom moo toog place bés. Yéen tam da ngeen bëgg topp ñoo xam ne dañuy topp ñu siiw. Kenn du jigéen ñi.
Ba ngeen di dem ñu leen di ëmbal, ay suq ñoo leen di ëmbal. Ka leen war a ëmbal noonu ëmbalu leen de. Ka tax ngeen di topp dungur googu, kooku ëmbalu leen, suq yi ñoo leen di ëmbal. Lu ñàkk xorom sarab xoonu lii. Modou Lo moom.
Waaw, fu ma toll damay seq ak moom.
Rakk bu lan?
Bu jigéen.
Yow lan nga, góor?
Waaw.
Foo toll da ngay soqanteeg moom?
Waaw.
Ñaataat nga am?
Man 18 ans.
Nee na daa nopp sëram, sëram nopp ko. Nee na daa nopp sëram, sëram nopp ko. Ay waay jile ji. 18 ans la am, kii xale la. Kon yow mënoo bàyyi sa sœur bi kon? Mënoo bàyyi sa sœur bi nga dem uti beneen gel balaa sa sœur bi di ëmb ci biir kër gi?
Moom est-ce que noonu loolu la mën naa amul?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man dama am benn rakk boo xam fu ma toll dama koy seq ak moom rek.
Danga am benn?
Rakk boo xam fu ma toll damay seq ak moom.
Rakk bu lan?
Bu jigéen.
Yow lan nga, góor?
Waaw.
Foo toll da ngay soqanteeg moom?
Waaw.
Ñaataat nga am?
Man 18 ans.
Sa rakk bi ñaataat la am?
15 ans.
An seen waajur?
Ah.
Seeni waajur anañu?
Nekk ñu fi de.
Koo leen nekkal?
Ñun suñ tànt.
Bu ngeen di laalante, ana seen tànta? Tey lay dee.
Lu ko fekkee day fekk mu dem marché.
Yéen seen tante saa yu demee marché ngeen tëju ci néeg bi daal di laalante yaag sa sœur boobu?
Waaw.
Man dinaa feebar ci live bii rek, du lii laa def vidéo. Waa léegi nag xarit léegi.
Ma bëgg ay conseil.
Conseil bi mooy nga bàyyi li ngay def nii. Kii sa rakk la, sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay yéen ñaar.
Moom da ngaa bëgg, man ma bëgg ko di moo tax.
Nee na da koo nopp, mu nopp ko. Sama kaa bi ñëwati na. Nee na daa nopp sëram, sëram nopp ko. Nee na daa nopp sëram, sëram nopp ko. Ay waay jile ji. 18 ans la am, kii xale la. Kon yow mënoo bàyyi sa sœur bi kon? Mënoo bàyyi sa sœur bi nga dem uti beneen gel balaa sa sœur bi di ëmb ci biir kër gi?
Moom est-ce que noonu loolu la mën naa amul?
Ah.
Moom 15 ans la am de, est-ce que mën naa amul?
Nee na ndax ça se voit que ne xamul dara. Nee na sœuram bi 15 ans la am ba xam mun naa ëmb. Moo lay wan ne xamul lu géej gi di riir. Ndeysaan, yow 18 ans nga am, yow mën ngaa ëmbal sax mag, waxuma la ak xale. Wala da ngeen di sol kawas yéen ñaar?
Muy soxat ndox du génn, ndox du génn.
Yow doo daan?
Déet.
Kon da ngeen di soqante vite fait noonu rek nga rocc sa awra dem te doo daan. Allo?
Allo, waaw.
Ma ne kon yéen da ngeen di soqante vite fait, ku reetaan muté leen ko. Xawma lan ngeen di ree, ngeen di sàññaaral nii. Vous êtes trop ridicule. Lan ngeen di ree ci lu diis li? Kii di wax ne daa tëdd ak sëram ngeen di ree. Yéen lan ngeen di ree ci lu danse li? Ñàkk ngeen xorom de. Kii di tëdd ak sëram ngeen di ree. Non mais sénégalais yi, laisse tomber quoi. Non mais sérieusement, yow kii tantam bi, j'espère que yaa ngi fii di dégg voix am. J'espère que sa tante moo ngi fii di dégg sa voix bi, di xam ne yaa ngi tëdd ak sa propre sœur. Non, damay xaru lii dëgg. Modou, bàyyi sa sœur boobu ngay tëddee.
Waaw.
Bàyyi sa sœur bi ngay tëddee, kii mun na ëmb.
Tàmm de moo tax, waaye maa moom buy soxonte ndox du génn de.
Xoolal yaay, nga bàyyi say doom ginnaaw nii ñu nekk di tëddante nii. Du sama cas bi, lii tamit la, du cas vidéo bi ma dugal lii la. Ñii tamit seen yaay tamit roñ roñu dem, roñ roñu ñëw. Gis nga parents yi, sa waajur yi fuñ ne yow?
Espagne.
Waajur yaa nga Espagne, bàyyi seen ñaari doom fii ñuy tëddante rek, ñuy tëddante rek. Xam nga ne lii, xam nga ni kii ba pare moom intelligent, nee na daanuwul, cela veut dire xam na ne mën ni yoom boobu mën naa ëmbal sëram bi. Kii kay il a besoin d'aide, mais ki koy aider man xaw ma ko. Kii ku koy aider? J'espère juste que ne xam naa ne capture nañ ko. J'espère juste que ne sa tante dina wala sa yaay wala sa papa, pardon, dinañ dégg sa voix bi, ñu xàmmee la, ñu mën a lijjanti cas bi balaa muy trop tard. Il est innocent, kii daa xam dara. 18 ans xamul dara di xale bu ndaw, sëram bi am 15 ans, ñoom ñaar ñu ngi nii di tëddante ci biir kër gi, te seen tante moom yëgul tinul. Xool ko, yëgul tinul. Arab xoonu lii rek. Man Yàlla man dinaa gën a surveiller samay doom, dinaa gën a surveiller samay doom. Ndekete bokk nday ak baay sax terewul ne mën ngeen à tout moment di laalante. Kon xam nga yaay yi nangaaral yi laay waxal, yaay yooyu nga xam ne jàpp ngeen ne sa doom bu góor bi ak sa doom bu jigéen bi, cas bii ma dugal, nee naa leen inventé wu ma ko, kenn ka ma ko nettali inventé wu ko. Vidéo bi ma dugal, kii tamit gis nga moo ngi nii, sëram 18 ans, moom sëram 15 ans, jël ko. J'espère juste que ne tante ji yaa ngi dégg voix bi, j'espère que tante bi yaa ngi dégg voix kii. Kii du arrêté lii de. Dégg nga li ma wax, da koo tàmm, tàmm na laalanteeg sëram bi, tàmm nañ neex-neex ñoom ñaar. Sëram bi bis bu fi ëmbee nag, tantam boobu, sëram bi bis bu fi ëmbee.
Ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. En fait, my bestie, man dama nekk nit koo xam ne dama bi ma nekkee xale ba léegi, ma amee ay 12 ans, maanaam dama xeeb samay moroom et tout. Léegi en fait sama benn xarit proposé ma benn site de rencontre. Ay man ma foofu ay sugar daddy nga fay rencontré. Léegi ma dugg ci site bi, ma dajeeg ñu bëri, mais dafa am koo xam ne dama ko préféré woon. Léegi ma jël numéro, on parlait de tout et de rien. Maak moom nag mosuñu gisante. Léegi mais daf ma doon defaral lu ne, lu ma ko laaj mu envoyé ko. Tey nag depuis ba ma ñëwee, xam nga man j'étais pas à Dakar, maanaam ci sous-région bi laa nekkoon. Léegi ma ñëw Dakar, mu may sonal chaque jour ne ma ñëwul nga seet si ma et tout. Te man, pour dire vrai, man j'ai peur de rencontrer. Man mën naa wax ak yow nii tout ce que tu veux en ligne, mais j'ai très peur may dajeek yow.
Gise bi daal moom, waaw, nga bëggul daal. Mais ci ginnaaw téléphone bi moom yaa ëpp fit, kaay ma fit waa.
Wala ginnaaw téléphone bi lu ne laay def. Man xale laa, j'ai que 18 ans, mais man ay pas loolu ma neex, maanaam xale ay ku am même 25 ans sax dama la xeeb.
Loolu day am, man mi noonu laa mel, xarit.
Wala man maanaam ay pas moo may dundal daal, mais pas bi daal fan yii daal daf ma topp, ñëwal ñëwal, pas bi ñemewu ma ko. Ma bëggoon ay conseil ndax ma dem seeti ko wala ma toog.
Yii, xarit, man nga bëgg a dugal safara.
Ah non.
Ah déet déet déet, Collé, si amul. Ah non non non, si, ah si kay, kii dafa bëgg dugg safara, mais daf ma ci moom gis na bés si ne déedéet, bés si du dugg àjjana, may dugg safara du am, damay dugg yóbbaale bés si. Pourquoi? Wala itam jàmm la. Yow mën ngay laajte ba xam nga dem gisi ji paa bi, waaw wala déedéet.
Non, ay conseil laay laajte, vu que man genre je comprends pas en fait lu tax acharnation bi.
Et Collé, tu comprends très bien. Ba nga demee bay dugg ci site Sugar Daddy yooyu, Collé, xam nga li lay xaar.
Xam nga ne benn paa du la gis, xale bu ndaw bu frais comme yow, góor mësagu laa ñam de.
Non, man kenn.
Góor ñamagu la, paa bi xool la, war laa tëddee lu am jom, def la objet laalante. Yow nga ne man nga yow Collé koo jommal man mii. Ñaataan nga am? Nga ne 18 ans.
18 ans, waaw.
Gis nga xale 18 ans yi, gis nga leen. Ba ma amee 18 ans, xalaatuma woon sax ay tëddee ay góor. 18 ans nekkul woon sax sama xel. Yàlla mi tiim xam ne 18 ans yaa ngi doogay dugg, yow yaa ngi doogay dugg ci majorité. Yow 18 ans nga ne yow doo dem sax si sa morom yi, yow ci ñala mat baay ak maam, yow ci ñooñu ngay dem. Yow ñala mat baay ak maam moom ci ñooñu lay dem.
Mais man loolu laa bëgg en fait, man bëgguma xale.
Bëggoo xale, waaye yow sugar daddy yooyu nga foog ne takk la lañ la bëggee, wala paa boobu di la woo noonu pour yow, woo gim lay woo pour lan la?
Non, pas bi xam naa ne man xam naa intérêt, xam naa, mais man tam dama ko bëggoon lekk juste après ma bloqué ko, genre parce que loolu laa am d'habitude di def en fait, dama leen di lekk su ma amee lu ma bëgg, suñ ma solfee ma bloqué leen.
Sa xarit bi moo la ne góor mën nga ko lekkee nii, wala ku la ko wax?
Non, mais d'habitude man damay gagner si lu bëri en fait, parce que presque ay man ay.
Oh Dupont, sama doom yaay, remercier naa la, bisou naa la, ma chérie.
Waaw.
Cela veut dire yow kañ nga commencé farantu nii bay lekk góor ñi nii?
Et bon, ay 15 ans, parce que man dama nekk famille boo xam ne mooy loolu, pour amuñu liberté en fait. Loolu nag moo boosté, su ma génnee damay def lu ma saf, lu ma neex.
Seen waa kër dañ leen di tëj rek.
Waaw, dañuy tëj léegi, loolu tax lépp lu may def sama téléphone laa koy def.
Kii de bu ko seen waa kër tëjul woon, xanaa baar lay tijji teg fa jigéen ñi naan leen kaa leen mos lii. Yow heureusement ba dañ leen tëj Collé. Cela veut dire yow tëj boobu sa waa kër di la tëj mayuñu la liberté, moo tax saa yoo génnee toj réew mi ñëwaat di mel ni xarub yar ci biir kër gi daal.
Non, même su ma génnee dama def dara de, mais lépp lu may def là, je préfère ma def ko en ligne, maanaam lépp lu may def.
Góor ñi nga ne Collé, xaaral sama xarit, sama xarit, parce que yow mii mën ngaa doon sama doom en effet, ndax sama doom mag bi, bon, mënoo doon sama doom, je vais dire rakk pour exagérer. Collé, góor ñi ngay lekk yow, nan naka nga leen di lekkee? Je veux savoir, s'il te plaît.
Bon, man dama nekk donc dañ koo xam ne genre dama am comment dirais-je, maanaam communication dama ko mën, te am na ñoo xam ne góor ñoo xam ne buñ la posé question, genre tu parles, maanaam dama am audace daal, damay wax li ñu bëgg a dégg laa leen di wax.
Yow daal maanaam xale bu ñu sol yàpp mag nga daal.
Wala li ñu bëgg a dégg laa leen di wax. Buñ soxlawee ay photo nit, damay dugg ci ay site, trouver foofu ay photo, envoyé leen tout ce qu'ils veulent, dama leen di jox, mais jamais ñu gis sama kanam. Je refuse ça.
Tapote leen. Ku la jàngal loolu? Dem leen 1000 like, comme ça kenn du leen sonal. Dem leen 1000 like YouTube. Waaw, ku la jàngal loolu, xarit? TikTok tapote leen, presque 14 000, tapote leen.
Non, man nii laa mel, man dama am potentiel, man nii laa mel en fait, dama kii daal mooy loolu.
Ma chérie.
Waaw.
Ba léegi waxoo ma de. Xale góor yi kon ci wax kese nga leen di soutiré, nga leen di lekkee noonu ci wax kese.
Tabaski bi am na koo xam ne dafa genre on faisait seulement nee
Waxal olof, waxal olof, waxal olof.
Maanaam tabaski bi am na koo xam ne daf ma woowoon, léegi mu ne ma actuellement j'ai envie de toi, du truc.
Nee naa ko waxal olof de, waaye bu ma ko xëtee.
Dafa ma ne maanaam dafa am envie man.
Dafa am sa envie, waa.
Waa, léegi après ma ne ko d'accord, léegi qu'est-ce que tu veux? Après mu ne ma maanaam en ligne da ko bëgg daal, appel vidéo. Ma ne ko noonu appel vidéo du ko man, mais genre je peux parler. Léegi nag ci appel bi j'ai parlé comme si que genre y avait des gémissements, des trucs, damay doon simuler.
Ci appel vidéo bi nga ciy def comme si nit daf la nekk di soq daal.
Non, mais du nekkul appel vidéo, appel vocal la woon.
Ci appel vocal bi ngay wax comme si góor dafa yéeg sa kaw di la def yu doy waar, ngay gémir, di tàngal yaramam ci téléphone bi daal.
Voilà, ba kii ba pare moom après mu envoyé ma 150 000 ci tabaski bi.
Fu mu nekk kooku?
Loolu c'est parce que y avait ah.
Kooku fu mu ne, extérieur?
Bon, am na ay extérieur, am na ñoo xam ne ay ñag la ñu, bon, ñag yooyu di nekk Sénégal ñëw fii.
Ah waa, ñag yi dañoo mën maye xaalis de, nay ñu ne sénégalais yi maa leen duulal loolu ba leneen ñëw.
Ñag yooyu am na tamit ay.
Sénégalais bi kenn ki nag pa benn paa bi moom moo ma sonal, Sénégalais bi.
Paawu sénégalais yi.
Voilà, kooku moom chaque jour day kii pour ñu gisante moom.
Paa yi tëddee xale yi laay wax nag, waxuma paa yëpp, bu kenn yóbbu samay wax, da ngeen a mën a fenalaate. Paa yi tëddee xale yi, sugar daddy yi laay wax, ay caga lañ. Waaw kay, dama ne gis na ma chérie.
Waa.
Comme xale nga moo tax ngay def yëfu xale yi, mais defal très attention, du góor ñëpp ma chérie ngay jël seen xaalis lekk ko mu jig la. Te gis nga boo demee ba tàmm argent facile, mooy xaalis boo xam ne sonnoo pour am ko, doo ko mën a bàyyi. Loolooy dem nga dem ba màgg di dem di jaayi sa bopp wala di tëdd ak góor ñi ñu lay jox xaalis, parce que dootoo mënati toog sans xaalis. Dafa très attention, da nga nekk xale, yaa ngi am que 18 ans ma chérie, à peine da nga dugg ci majorité, yaa ngi doogay xool lu mag yi di xool, yaa ngi doogay dugg ci mag.
D'accord.
Dafa très attention, say morom fii la ñuy jaar, ñi bëgg xaalis ñëpp nga xam ne mënuñu toog sans am xaalis. Bu ñu amul xaalis sax dañuy mel ni ñu seen àdduna tukki. Xale jigéen ñi ñi dem ba jaay seen bopp laa, fii lañ commencé di mbarantu. Kii gis nga 15 ans, xale bi 15 ans la commencé di dox ci maayinu góor ñi. Waaye bu yàggee góor ñi dañuy dox sa maayin ma chérie, surtout góor ñi bu ñu comprendre que ne yow bëgg xaalis nga, dangaa teel a bëgg xaalis ma chérie. Wàññil xaalis boobu ngay kii noonu, say waa kër duñ la gis ngay dépenser, duñ la wax dara.
Maanaam damay jël xaalis bi, après ma dugal ko sama compte 1xBet. Après bu dama koy génneewaat ne dama leen dama gagné 1xBet, après ñoom dañ may gëm.
Ñoom dañuy foog ne dangaa jouer loterie nga gagné, fekk yow sa copain yi ñoo lay jox xaalis bu takk boobu. Gis nga xale bi moo tax parents yi aussi dañ leen di sikka rek, waaye parents yi xamuñu fu ñuy taxaw.
Voilà, c'est ça.
Dañoo yor jëlal yoro moom, dañoo yor parents yoo xamante ne technologie bi daf leen a romb, bàyyi leen ci ginnaaw. Man sama yaay xamul dara ci internet, sama papa kazalika, mun naa leen nax ci internet bi te duñ kii. Gis nga ko, kii xel mi moo sut âge am, kii xel mi dafa sut âge am. Boo ko déggee muy wax xam ne elle est hyper intelligente, macha Allah rabbi, sama gémmañ ak sama cetu morom. Mais intelligence am bi moo koy perdre nag, maara day taali, parce que yenn saa nga tase góor gu la gën a naankaan, mu ñëw dox ci sa mind. Te kii damay ragal aussi ñu utiliser ko plus tard, parce que elle est intelligente, mais parfois mun na dem xaritam bi, xam nga moo ko dugal ci site Sugar Daddy bii nii, mun na dem ba beneen ku góor gis ne am na potentiel, mu jël ko di ko présenter ay nit yu am xaalis, ñu koy fay, moom muy tedd ci kawam moom mi. C'est dangereux ma chérie, li nga nekk di def nii.
Te aussi maa gis maanaam pas bi ma wax ne pour ñu gisante.
Waaw.
Xam nga moom d'habitude pour ma neexal waxtaan bi dama koy laaj yow genre lan mooy sa fantasme et tout.
Waaw.
Léegi moom daf may ne genre j'aimerais bien plan A3. Après dama koy ne loolu du benn problème parce que am naa sama copine boo xam ne loolu mën nañ ko def. Léegi chaque jour loolu tax na paa bi bañoo ma dara, lu ma laaj dama koy jox parce que il croit que xale bu jigéen boobu dinaa ko indil, te man xale bu jigéen boobu elle n'existe même pas, maanaam amul. Man maa ko créé noonu rek ne am naa copine boo xam ne mën nañoo def plan A3.
Te yow da nga ko fas yéene def wala da nga koy wax noonu rek?
Mais loolu laa leen di def ñoom ñëpp, parce que su ma sonnee ci fen bi rek maanaam ma bloqué leen.
Léegi fen yi, c'est pourquoi en fait?
Ah?
Fen yi, c'est pourquoi?
Non, juste pour l'argent en fait.
Pour ñu yóndee la xaalis.
Voilà, c'est ça.
Xale bii de mën na maa jaay lekk sama njëg, 18 ans la am de. Kii bu ma doon bëy sëtloo naa ko, sama sët lay doon. Kii naan ma defal ndànk yoro yow rek, ma defal ndànk, loolu rek la xam, defal ndànk. Collé, Collé, après naa la jël nga may jaay jox ay astuce, dégg nga, parce que yow yaa yow man maa lay laaj conseil, Collé.
Waaw, d'accord.
Collé, en tout cas man xaalis bi rek laa lay wax, defal très attention, Collé.
D'accord.
Tu joues à un jeu très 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 dangereux.
Say morom nii lañ commencé, te actuellement ñu ngi ñii ñu ngi drogué wu, ñii ñu ngi def lu neexul Yàlla. Malheureusement, góor ñi du chaque jour lañ lay jox te ñamuñu de, du góor ñëpp a koy def, dégg nga?
D'accord.
Defal attention, ma chérie. Je t'aime bien ak sa voix bu neex. Je t'en prie, ma chérie. Elle a une très belle voix, une voix très douce, innocente, mais ndekete mu ngi lakk dëkk bi. Gone gi, mu ne ko une voix très innocente et très douce, mais mu ngi lakk dëkk bi. Allo.